Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokki tey fekk si nañ kilifa borom xam-xam, ñu war a seq ak moom waxtaan woo yaatoo yaatu. Bokk na ci li nga xamante ni moom moo aju ci ñaan Yàlla, li ko daree ci garab, xaatim, waaye sungu fakki reen, waaye mbirum alxuraan, muy Cheikh Mohamed Thiam. Cheikh bi, dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a xoos dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi.
Bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billahi al-ali al-azim. Bismillahi shafi, bismillahi kaafi, bismillahi maafi, bismillahi allazi la yadurru maa ismihi shay'un fil ardi wala fi samai wa huwa samiul alim. Alhamdulillah, usalli wa usallimu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Wa aleykum salaam wa rahmatullah wa barakatuhu. Ñu ngi leen di fay nuyoo, di leen dalal jàmm. Bismillah.
Sëñ Mohamed, tey waxtaan dañ koy njëkkee ci li nga xamante ni moom mooy mbirum seet, ndax ku ne xam ne doomu aadama bala ngaa jëflante ak moom, seet mooy bunt bi nga xamante ni moom mooy li ci njëkk laata muy jël li nga xamante ni mooy ñaan Yàlla. Tey yan leeral nga ñu mën a andil ci li nga xamante ni moom mooy mbirum seet?
Mbirum seet, li tax mu am solo, tabarkàlla, mooy doomu aadama yi dañoo bari ay jafe-jafe. Ku ci nekk ak jafe-jafem la ko sabab, ku ci nekk ak jafe-jafem la koy saafara, ku ci nekk ak xeetu doomu aadama bi mu bokk. Loolu mooy tax, tabarkàlla, seet dafay am solo lool ci nga mën a xamee dëgg-dëgg doomu aadama bi lan mooy yitteem, kii lan mooy soxlaam, kii lan mooy aajoom, kii lan moo ko ñor dëgg dëgg dëgg. Seet ki ko mën dëgg, bu ñëwee, lim soxla ci yow sa tur la soxla ak sa tur yaay, moo xam façon seet nag bu mu mënti def. Waaye bu fekkee ne istixaar ruuxaaniya, turu doomu aadama bi kese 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 boo ko jëfandikoo, loolu dafay dox ci wàllu roxaan. Ñun nag seet bi nga xam dañ koy def seetu roxaan la, tabarkalla, macha Allah. Ñu gën koo xam ci istixaar ruuxaaniya. Ci ngay mën a jokkook doomu aadama bi, waxtaan ak rawxaanam bi nga xam ne, tabarkalla, macha Allah, bi ko borom subhaanahu wa taala bindee ba tey ñoom ñaar ñoo ànd ci lépp. Kon duñ ëmpante ci dara. Lépp loo xam ne bëgg nga koo xam ci doomu aadama bi, kooku foo nga seet ko. Te boo koy seet jokkook rawxaanam mooy bi nga xamante ni moo gën a gaaw te moo gën a leer. Ci lay wax dëgg-dëgg kii mooy kan, dëgg-dëgg kii ndekete jafe-jafe yi mu nekkee nii yëpp saafara baa ngi nii. Donc seet yemul ci génnee passé doomu aadama bi, seet yemul ci génnee problème mu doomu aadama bi, waaye seet dëgg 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 dafay génnee solution yi nga xam ne doomu aadama bi ñëw di seetlu sa kanam, boo ko defalee ci kàttanu Yàlla ak mën-mënam, incha Allahu taala, mbiram dafay leer ba foofu. Te doomu aadama nag mënta dugg nag ci loo xamante ni xamu ko. Doomu aadama mënta dugg ci loo xamante ni dëgg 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 xamul fu muy teg tànkam. Loolu mooy waral ñi ëpp ci ñi nga xam ne dañuy ñaanlu, buñ ñaanloo duñ mën a gis résultat. Ndax seet bi ñu leen di seetal, non seulement dafa war a mën a génnee jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñuy dund, waaye naka la ñuy def ba saafara ko. Kii lii moo koy saafara ci wàllu alxuraan, da nga cee dem direct. Jafe-jafem yii wàllu cet moo ko waral. Ci misaal, ma indi la loxo boo xam ne loxo bi dafa bënn. Ñu koy wax ci wolof. Doomu aadama boo xam ne lépp lu tegu ci loxoom rek dafay dem. Loolu li ko mën a joxe bëri na. Am na ñoo xam ne dañ leen di liggéey boole leen ak jinne shayatin boo xam ne dafay yàq seen alal. Xaalis bu ñu am mën nañ ko dugal ci carte wala ci mbooleem loo xam ne daal dafay safaanoog lu baax. Te bala ñu seen xel ñëwaat rek foo xaalis ba jeex takk, ñu doog a toog ne man kat ndek yoroon naan nangam waaye xamatuma fu mu dugg. Loolu jinne shayatin daf koy def. Doomu aadama cat mën naa nekk ci moom ba dara du mën a dajaloo ci loxoom. Mboolem loo xam ne téye na ko rek, ci lépp lu mu ko dugal dafay yàqu ak lu mu mënti doon nag. Doomu aadama loxoom dina bënn ba nga xam ne maanaam bu jëloon ki mu gën a wóolu, yëkkati xaalis dénk ko ko pour kooku dellawaat ko, dafay nekk jafe-jafe. Loolu itam wàllu cat mën na koo waral. Doomu aadama mën naa ànd ak rab boo xam ne daf koy yàqal rek. Ci lépp loo xamante ni daf ci dugg rek ak alal ju mu mënti doon mu saawal ko. Kon xam ne gis nga benn problème mu ngi nii, muy loxo bu bënn, te ñetti mbir ñoo ko yii nii mën nañ koo waral. Léegi nag pour nga xam fan ngay jaar ba teggi coono boobu nga xam ne doomu aadama mu ngi koy dundee ci wàllu alalam, lépp lu mu am mu dem, kooku foo nga seet ko. Si seet gi ci ngay mën a xamee ne ndekete kii loxom bu bënn bi cet moo ko waral. Cet boobu maa ngi koy dindee ci lan? Kii rawxaanam lan la gën a laaj? Mbiru alxuraan, nga dem ci aay yi nga xam ne dafay dindi cet ci yaramu doomu aadama. Kii cet bi nekk ci moom, li ci gën a gaaw mbirum sunguf, nga dem ci garab yi nga xam ne dañuy dindi wàllu cet. Ci biir seet boobu ci ngay xamee ba xam kii reen moo koy faj wala xas moo koy faj wala xob moo koy faj.
Am na ñoo xamante ni wàllu cet leneen moo leen di faj. Lu bokkul ak yi ma tudd fii nii yëpp. Lii nag boo seetul naka nga koy gisee? Nit day ñëw ne la sama loxo dafa bënn rek, nga jël jox ko. Mën naa jàpp waaye mën naa bañ a jàpp. Lan moo tax mën naa bañ a jàpp? Mooy bu fekkee ne la nga ko jox day dindi loxo bu bënn boo xam ne ci cet la aw. Fekk moom looloo nekk ci moom, mën naa dañ. Mais bu fekkee ne la nga ko jox day dindi loxo bu bënn boo xamante ne ci cat la aw nga, alors que moom loxoom bi bënn bi rab moo ko waral wala dañ koo liggéey boole ko jinne ju yàq alalam, kooku du mën a sotti. Lii nag moo waral résultat mënta am. Seet nit ñi dañ koy doyloo ginnaaw, jàppee ko fo. Te seet du caaxaan. Seet mooy li nga xam ne fu mu amut ñaan Yàlla gu leer gu jaar ci baatin pour mu am dafa jafe. Kon foo ñu xam lan mooy seet. Te seet gi nga xamante ni moo ci gën a doy waar mooy wàllu rawxaan. Doomu aadama bi boo téewee rawxaanam, lépp loo bëgg a xam ci moom da nga koy xam. Moo xam nga wax ko wala nga bañ koo wax. Waaye man léeg-léeg ma seetal doomu aadama xam ci moom lu bare bari, tabarkalla macha Allah. Seetu rawxaan nag du lu ñuy jàng di ko mën. Lu ñuy tarbiyee la ba mu wuyu si la. Maanaam tey jii ki nga xam ne dafa bëgg waxtu wu nekk mu mën a seet ci wàllu rawxaan, dafa am ay ismulaayil azam yoo xam ne dafa joxe këccu. Yooyu foo nga teeku di ko liggéey. Dafa am ay jukki yoo xamante ni ci biir Alxuraan ji, boo koy faral di jàng, comme jukki bi nga xamante ni fa kashaf na xanka xitaaka fa bashirukal yawma xadit fa la nekk. Kooku boo koy jëfandikoo di ko jàng, macha Allah tabarkalla, da ngay am gis-gis bu leer. Loolu borom subhaanahu wa taala moo koy may jaarale ko ci Alxuraan ak ay turam. Ginnaaw loolu am na ismu rawxaan yoo xamante ni boo koy liggéey ci wàllu kurus, sa gis-gis dafay leer. Kon mbiru rawxaan, seet ci wàllu rawxaan, maqaama la boo xam ne da nga fay yegg. Ak tarbiya goo xam da nga koy tarbiyu, waaye du loo xam ne da nga koy jàng. Moo tax nag mu doy waar, kenn mënu ci rëcc. Donte doomu aadama bi fekk mu ngi yor ruu di noyyi, di def lépp lu doomu aadama bi def di dund, kooku boo ko seetlee gis ko. Ki ñu mënta gis daal mooy ku faatu. Ku faatu moom mënuñ koo gis ci wàllu seet. Waaye képp kuy dund, boo ñëwee dañ la seetal, wax la loo xam ne mosoo ko dégg fenn. Te boo ca noppee dañ la wax li nga xamante ni mooy faj ca aajo. Nga dégg ko xam ne lii kat fu mu toll nii sama diggante ak sama aajo faju maa ci dox. Su ma defee lii ñu ma wax rek sama aajo faju ba faw. Lii rek la nag.
Tey jii waa ñaari way dencante yoo xamante ni dañuy sëy, bëgg ku leen noobal seen diggante ba diggante boobee du yàqu, bokk na ci góor ak jigéen. Diggante boobu laata ñu koy nopp dañ ko war a seet wala ñu war a ñëw rek nopp ko li nga xamante ni moom mooy directement?
Maanaam mbirum nopp moom, li ma ci doon wax laa ci waxaat ba tey. Nopp maa ngi koy def ci buumu sëy. Ñaar ñoo xam ne borom bi subhaanahu wa taala dogal nañu daganal seen diggante ba noppi. Waaye déggoo ga nga xamante ni moo ca war dafa des. Foofu ci lay liggéey wàllu nopp. Ñi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala boole na leen, waaye mënuñoo déggoo, ñàkk déggoo googu foo ñu xam lu ko waral lan la. Léeg-léeg kenn jug takk keneen koo xamante ni maanaam seeni rawxaan dafay des a déggoo. Loolu nag waxtu woo xamante ni am na jafe-jafe ci la ñuy dëkk. Bu fekkee ne rawxaan yi bokkuñu, tabian yi bokkuñu, jafe-jafe mën naa feeñ foofu. Jafe-jafe bu rëy rëy sax tabarkàlla. Am na sëy yoo xam ne da nga koy xool, boo ko wàccee da ngay gis ne sëy bi musiba la, jafe-jafe la, balaa la fa mu commencé ba fa mu yem. Sëy boobu li ci nga xamante ni moo ci war moo ñu tas ko, ku nekk dem seet leneen loo def. Donte bëgg nga ko sax, waaye da ngeen a mënta ànd. Am na yoo xam ne mënta ànd ba ilaa yawmi din te du ànd ba faw. Buñ ko xoolee nag xam ne jafe-jafe bi nga xamante ni moo dox ci wàllu sëy bi luñ mën a saafara la, luñ mën a liggéey la, kooku moom incha allahu taala nopp bi du yàgg ci kàttanu Yàlla. Nopp moom daanaka ñun dañu fee tegul sax. Li ñu fi teg mooy doomu aadama bi nga xam ne dafa am ay jafe-jafe ba kenn amatul ci moom yaakaar ci dara, ñu jël ko defar ko ba ñëpp nawloo ko. Doomu aadama bi nga xam ne dafa bëgg jugee ci bërëb dem ci beneen bërëb di am par benn dem ba am par téeméer, kooku daanaka moo ñu fi gën a teg. Ndax nopp moom képp koo xam ne jaar nga ci ndongo daara mën nga ko. Ndax xale yi loolu la ñuy njëkk a mën seen daara yi, bu fekkee dañu commencé gëstu wàllu xam-xam la sax, noob la ñuy njëkk a mën. Noob la ñuy jël di ko essayer, bu ko defee nga xam ne nopp moom daanaka lu yomb la. Képp ku xam ay yi may bëgg a tudd: wa nazaxna ma fi sudurihim min xillin alam tara ila allazi xaaja ibrahima fi rabbihi an aataahu llahu almulk is qaala ibrahima rabbi yuxyi wa yumiitu xaala ana uxyi wa umiitu xaala ibrahima fa inna Allaha yati bi shamsi min almashriqi fati biha min almaghribi fa buhita allazi kafara. Googu noonu 1528 boo xamee dëgg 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 fi nga koy jaar, tabarkalla macha Allah, pour nga nopp mu rete du yomb. Te bépp doomu aadama boo xam ne xool nga ko xam rawxaanam de ba mën koo téye nii, xam ne rawxaanam sàngam la, kooku lépp loo bëgg def ci moom da nga koy def. Waxuma la nopp de, waaye mboolem loo xamante da nga koo bëgg a def ci jëmmam ji, Da nga koy def ci lu yomb nag, tabarkàlla. Moo tax ñi nga xam ne dañuy liggéey ci wàllu asaar, nañ jéem a xam doomu aadama bi ngi jëflanteeg rawxaanam lan la. Jéem a jàpp rawxaanam bi, donte bu fekkee ne maanaam ci wàllu seet, man foo ma jàpp sa rawxaan pour mën laa seetal. Wàllu kaaraange, foo ma jàpp sa rawxaan pour mën laa defal kaaraange gu wér. Wàllum noobit noonu, wàllu ubbeeku noonu. Ñaan ci wàllu rawxaan dafa gën a assuré te dafa gën a gaaw. Amul kenn koo xam ne dina ko maîtriser di def luy rate. Manta ne, incha Allah.
Waaw, tey sunguf yi nga tiim nii, bëggoon naa xam ci lan lay dox sunguf yi.
Waaw, xeetu sunguf yi dafa nekk sunguf yoo xam ne sunguf yi doy waar la. Xañ na duñ am digalu leeral seeni tur wala ñuy wax naka lañ koy defaree. Waaye mën nañ laa wax ne la mu ngi ànd ak benn secret boo xam ne secret bu doy waar la ci wàllu fal. Ci kàttanu Yàlla ak mën-mënam, incha Allahu taala, doomu aadama du koy jëfandikoo ba pare di ñàkk falu. Falu nag moom, ñu bëri buñ ko déggee dañuy yaakaar ne ku dem ci élection wala ku xëccoo nangam ak nangam. Doomu aadama mën naa nekk ci këram ba noppi falu. Maanaam ay xéewalam di ko fekk, mu yëg yokkute ci boppam, yëg sécurité boo xamante ni Borom subhaanahu wa taala moo koy jagleel. Secret yooyu xam naa ne incha Allahu taala danañ ko leeral ci tableau bi. Am na benn secret boo xamante ni indi na ay alquran ak ay tur Yàlla, macha Allah, nga xam ne doomu aadama bu ko jëfandikoo, ala kulli al dafay am yokkute. Nit mënu koo jëfandikoo te du yilif, manta ne. Boo ko jëfandikoo tey, bis bii, balaa bis bi di dellu ci at ma léegi, da nga doon keneen nit. Ci kàttanu Yàlla ak mën ma, incha Allah. Bu la fekkoon ñu lay dimbale, yaay dimbale waate. Bu la fekkoon say mbir dëgër, xalaa kulli alin, foo jaar da nga am yëkkatiku, di nga am xéewal, di nga am naataange, di nga am yëkkatiku, tabarkàlla, macha Allah. Muy ay secret yoo xam ne nag secret alxuraan la bu leer nañ, tabarkàlla. Te sunguf yi nekkul n'importe quel sunguf. Tey ji buñ ko leeraloon, li nga xam ne dafa ànd ak dëggantaan ay alxuraan yi nga xamante ni moom moo liggéey secret bi, tabarkàlla, macha Allah.
Waaw, kon ñu jug taxaw ci tableau bi, andi li nga xamante ni moom mooy leeral yi. Andi ay leeral ci li nga xamante ni moom mooy tableau bi nga jàkkaar loolu, muy tableau boo xamante ni gis nañ ñu rëdd fi ay xaatim.
Fii li ñu fi njëkk a leeral mooy ut xam-xam mu ngi tàmbalee ci nga xam ne nga xama wax ne xaw ma soo xamul. Maanaam bu fekkee ne bëgg ngaa sori lool ci wàllu xam-xam, li nga war a njëkk a xam mooy soo xamul domaine sàngam ne nangam nga xaw ma ci dara, moo gën nga ciy wax. Gis nga mbiru xaatim.
Waaw.
Ñu baree bari dañ koy nekk di ko ayibal. Ñàkk a xam dëgg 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 lan mooy xaatim ak ñàkk a xam dëgg dëgg njëriñu xaatim mooy waral lu demee nii. Tey jii nga ne xaatim danger la. Mu ngi mel ni rek nga ne oto danger la. Ndax jamono ji ñu toll, mbooleem koo xam ne yor nga oto te mën koo dawal, xam fa ngay aw, mokkal code de la route, xam nga ne jafe-jafe du fa am. Waaye bu fekkee ne yow xamuloo code de la route, xamoo naka la ñuy jëfandikoo oto, nga war ab oto, kooku mën ngaa def jéeya. Foofu la mbir mi nekk. Entre xam xaatim ak réere xaatim. Li ñu wax nag mooy képp koo xam ne, tabarkalla, macha Allah, dangaa bëgg di jëfandikoo xaatim, na nga fexe ba xam ci lu leer. Boo bëggee di wax ci xaatim, na nga fexe ba xam ci lu leer loo xam ne boo ko waxee kenn du ko weddi. Man xaatim mën naa cee nekk di wax junney at, ku muy weddi du am. Ndax li may wax dafay leer, dafay tegu ci xam-xam. Amul kenn koo xamante ni mën naa wax ne diw sàngamkat mos naa génnee xaatim boo xam dafa dem, mënta ne. Kon xam-xam foofu la. Soo xamee, tabarkal la, jëfal. Boo xamul nag, nga ne domaine sàngam xaw ma ci, man kat ci lii laa gën a mën ak nangam ak nangam. Suñ la laajee ci loo xamul, nga ne nangam xaw ma ci, tabarkal la. Xaatim mook ñaan Yàlla nii lañ def. Te boo xoolee xaatim, ku ko mën dëggantaan, tabarkal la, kooku buy ñaan, ñaanam benn fan, ñaari fan, ñetti fan, juróom-ñeenti fan du ko weesu. Ku ko mën xaatim dëggantaan nag laa wax. Ak ci mboolem loo xamante ni daf ko ci ñaan. Moo xam mu nekk mbiru fay wax, wala mu nekk mbirum nopp, wala mu nekk mbirum yëkkati doomu aadama. Ak lu mu mënti doon, donte dëddale lay doon sax, tabarkalla, yanu ci Yàlla musal, benn fan du ko weesu. Waaye xam-xam moom, xamal lépp rek, booy def nga def lu baax, tabarkalla. Kon ñu ñëw ci secret bii nga xam ne, tabarkalla, macha Allah, moom laa doon leeral léegi. Ne la mooy ànd ak sunguf yële. Te li ci gën a doy waar mooy secret bi, ndox du ko xooj.
Ndox lu ko xooj, lu koy xooj?
Ndox yi nga xam ne moom la ñuy xellee ci robinet yi, di ko jëlee ci teen yeeg yooyu, déedéet. Secret bi zam-zam moo koy xooj ak li ñuy tuddee eau de rose di maal ward. Ñaar yi rek moo koy xooj. Bu ko defee loolu moom, la nga ciy ut ak la nga cay am na muy toll, kooku ñu ngi koy xamee sa jëmm. Maanaam kooku foog nga seetal ko ba raw xaanam xamal ne la kii kat quantité bi nangam la soxla ci zam-zam, quantité bi la soxla ci maalu ward, nga wut ko teg. Boo ca noppee, wa rafaanaahu makaanan aliyan, yaa ngi koy bind 1111. Li mu laa taxaaf, bu ragal dara. Ci kàttanu Yàlla, incha Allahu taala, sa mbir yëpp dafay yéeg, sa mbir yëpp dafay yëkkatiku. Wa rafaxnaahu makaanan aliyyan, aaya la bu doy waar ci yëkkati doomu aadama. Bu fekkoon ne koo xam ne maanaam kër gam nekk, moom lañ ca gën a xeeb, moom lañ ca gën a ñàkk a jox worma, moom lañ ca gën a ñàkk a respecté, ci kàttanu Yàlla ak mën-mënam, aaya bi dina ko yëkkati ba mu nekk nit koo xamante ni moom lañ fa gën a respecté. Te loolu, même bu doon mbiru ñaan Yàlla sax, Yàlla mu ngi koy def ay karaama, nit di ko gis. Léeg-léeg nga gis nit koo xam ne kenn teg ko fenn, toog toog rek doomu aadama yëpp topp ko. Loolu Borom subhaanahu wa taala moo koy may, te mbóot moomu mu ngi ci wa rafaxnaahu makaanan aliyyan. Wa kalimatullahi hiyal ulya. Wa kalimatullahi hiyal ulya tamit, tabarkàlla, day yëkkati doomu aadama ci wàllu kàddoom. Bu waxee, doomu aadama yi ñëpp dañ koy déglu. Lépp lu mu wax day ànd ak fasaxa, day ànd ak balaaxa. Borom xel yi dañ ko dégg, borom ñi nga xam ne yoruñ xel sax, bu waxee dañ ko dégg. Macha Allah, tabarkàlla, loolu moom am na ci nit koo xam ne Borom subhaanahu wa taala da ko cee defal ak jagle. Tey jii bu doon wax, keneen kuy wax duñ la déglu. Loolu it xam nga ne mbóot la moo xam ne Borom subhaanahu wa taala moo ko may, te mbóot moom mu ngi ci wa kalimatullahi hiyal ulya. Wa huwal xaahiru fawqa ibaadihi, ngir nga am nooteel ci doomu aadama yi. Mbooleem loo xam ne danga ko bëgg di ko sàkku ci doomu aadama, mën laa yomb. Doo ci am benn coono. Lépp loo soxla, doomu aadama moo jugee fee ñëw ne la ko am. Loolu mbóot moom mu ngi ci wa huwal xaahiru fawqa ibaadihi, nga xam ne Borom bi subhaanahu wa taala moo yor kàttan googu, yor nooteel, yor doole, yor mën-mën ñeel mbooleem koo xamante ni jaamam nga. Tabarkalla, fa asallahu an yatiya bil fathi. Borom bi subhaanahu wa taala kat dana ko dikkee xéewal, dana ko dikkee ndam, dana ko dikkee yëkkatiku, dana ko dikkee barke. Mbóot moom mu ngi ci fa asallahu an yatiya bil fathi. Yaa ngi koy bind 3333. Boo ci noppee nag, nga ñëw ci aaya bii nii. Moo fal yenentu Yàlla Suleymaan. Nga xam ne ci nguur la nekk. Nguur goo xam ne kenn amatu ko ginnaawam. Rabbi xfir li, Yàlla maa ngi lay ñaan nga jéggal ma sama lépp. Wa hab li mulkan, te nga may ma nguur goo xam ne laa yambaxi, nguur googu kenn sama ginnaaw des di ko yor, li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Nguur googu keneen sama ginnaaw du ko yor. Suleymaan ba mu fi jógee ba léegi, nguur gu toll ni gam yoroon kenn yoratu ko. Innaka antal wahhab, yow kat yaay ki nga xamante ni yaay maykat bi. Al wahhab tur Yàlla boo xam ne macha Allah, boo ko doon déchiffré, wahhab day nekk 14, al wahhab da nga ci yokk 31. Mooy tur bi nga xamante ni ci la Yàlla di maye. Baasitu ci la Yàlla di séddale. Kon nga gis ne mbóot la moo xamante ni mu doy waar la. Yaa ngi ko bind 3356. Nga ñëw si la yastaxlifannahum, nga bind ko 12 000. Gis nga lii, boo ko bindee ba noppi, doomu aadama bi nga xam ne moom ngay liggéey lii, doomu aadama bi nga xam ne da ngaa bëgg ci moom yëkkati ko ba faw, da ngaa bëgg ci moom xéewal ba faw. Gis nga lii, ñi nekk fii di def ay élection, mbiru député ak yooyu, ku ko ci jëfandikoo da ngay falu ci kàttanu Yàlla, kenn mënu laa tere falu. Ak lu mu mënti doon nag, sa kàddu moom dafay compter yow. Donte kenn nit la ñuy jël ca loola, dañ la jël. Dama ko jox exemple rek, waaye man ñi politique taxuñ maa jóg. Doomu aadama bépp boo xam ne dafa nekk ci bërëb, bëgg faa am yëkkatiku, bëgg faa am xéewal, bëgg faa am daraja yoo xam ne yu kawe la, kii buñ ko koy liggéeylee ba noppi ba teg ko la ca war yëpp ñu def ko, amul mbindeef buy dox ci kaw suuf boo xamante ni mën na ci moom dara, mënta ne. Soo noppee ci loolu, nga ñëw ci xaatim bi. Gis nga li ma la wax fii nii, bind bi la muy bëri bëri, boo bindee xaatim bi bind nga ko. Kon da ngay bind li ba noppi, nga bind xaatim bi. Tabarkalla, macha Allah, am na ay limu aay yoo xamante ni dafay dugg ci biir, lu demee ni xulillahumma malikal mulk tuutil mulka man tashaau wa tanziul mulka mimman tashaau wa tuazzu man tashaau wa tuzillu man tashaau biyadikal xayr innaka ala kulli shay'in qadir. Dafay ñëw fii, nga ne ko allahumma ya rabbi wa'dakal xaq wa xawlakal xaq inni asaluka bi xaq kawlikal xawlikal xaq qulillahumma malikal mulk, ba mu jeex, nga bind turu nit ki ak turu yaayam. Tabarkalla, lañ koy tëjee nag mooy mbootu secret bi, nga tëj ko. Boo noppee, tabarkalla, nga wut sunguf yee nga xam ne amuñ diglu tudd seeni tur. Boo noppee ci loolu, ci ngay xamee ban quantité nga soxla ci zamzam, nga am zamzam bu baax. Boo paree nga am maal ward bu baax, nga xoj ci kayit yëpp yokk. Def istixaar roxaaniye, mu wan la sarax bi, sarax bi génn. Nga defaat istixaar roxaaniye, mu wax la ban bis lay tàmbali cangat bi, nga wax ko mu tàmbali ko bis boobu ci kàttanu Yàlla. Ñaata fan la koy sangoo, nga wax ko ko. Lii bu ko sangoo ba bis yi jeex, c'est fini. Kooku du torox ci kaw suuf, du ñàkk, du rafle, kenn du ko gis di ko yërëm. Te ala kulli alin dafay nekk koo xam ne fu mu àndee ak ay naataangoom day ràññeeku, day feeñ te dañ koy gis. Gis nga lii mooy xam-xam. Waaye tabarkalla, ñu ngi jéggalu ñi nga xam ne macha Allah waxtu wu nekk ñu ngi wax rek, te seen gémmiñ xam-xam mënu cee génn. Gis nga doomu aadama, bu fekkee ne bërëb bi nangam moo la fi teg, da ngay fexe ba saa yoo feeñee di feeñ ci loolu.
Di wax si loo xamante ni dafa làmboog loolu. Waaye yow saa yoo waxee, yaa ngi wax si loo xamante ni sa yoon nekku ci. Yaa ngi tooñ, yaa ngi dugg ci si problème mu jàmbur, loolu jaru ko. Te gis nga doomu aadama yi nga xam ne ñoo ñëw di ñaanlu ci sëriñ si, ñu ci bëri laa wax, ñoo gën sëriñ yi ñaanloo. Loolu man maa la koy wax. Ndax ci am na si ñoo xam ne toll nañ foo xam ne ci wàllu doy waar. Yàlla na borom subhaanahu wa taala jubal leen. Tabarkàlla.
Tey mbirum këyit bëggoon naa nga dugg ci tamit, andi ci ay leeral, papier.
Waaw, balaa maa ñëw ci mbirum këyit, dafa am ñu bëri ñoo xam ne maanaam mbiru am-amu àdduna daf leen yitteel, am xaalis. Daf leen yitteel lool lool lool, te dañ cee mën a sonn lool, te pour ñu gis ci résultat dafay jafe. Gis nga, nit ki mënu laa ñaanal nga am alal te seetu la ba noppi. Léeg-léeg ma seetal nit muy wut alal, ma ne ko yow moom bu yoboo nga noppalu ci wut ay milliards, wala ma ne ko yow bu yoboo nga noppalu ci wut ay millions. Sa wërsëg li nga xamante ni borom bi subhaanahu wa taala defal na la ko, lii la. Fexeel ba jamono bu nekk ngay am sutura, fexeel ba jamono bu nekk ngay sant. Waaye am-am bu bëri moom daanaka doo ko am. Loolu boo ko waxee nit ki, da nga koy noppal, ndax biddiwoom day leeral loolu. Dafa am biddiw yoo xamante nit mënu cee bokk ba pare di am loolu, mënta ne. Loolu borom bi subhaanahu wa taala moo koy bindee nit ki, comme Yàlla ni muy bindee nit mu gàtt, comme ni muy bindee nit mu njool, comme ni mu bindee nit mu weex, comme ni mu bindee nit mu ñuul. Loolu lu borom bi def subhaanahu wa taala def ba noppi la. Loo ci jéem a changé rek, da ngay gis conséquence bi. Ñi nga xam dañ leen a bind ñuul, ñu jéem a def seen bopp ni ay nit ñu weex, da ngay gis ne dañuy gis conséquence bi. Noonu la demee nag. Ki nga xam ne dañ ko bind ci ñàkk, yow nga ne da nga jéem a reyante pour def ko mu am, loolu conséquence bi dafay feeñaat. Gannaaw nag boo seetalee doomu aadama bi ba xam ne kii kat borom bi subhaanahu wa taala mën naa dogal ci moom am-am, mën naa dogal ci moom xéewal, kooku secret la boo xam ne dama la koy wax fii. Képp ku ko mën a jëfandikoo, demal ci ña la ko mën a defal, ñu defal la ko. Gis nga surat Yaasin, da nga koy liggéey ci milu ci limu kënzu. Kënzu mooy 77. 77 boobu mooy firi am amu àdduna. 77 boo ko multiplier par 7 da lay jox 539. Nga jàppal ko doomu aadama bi, chaque jour ñu wàcceel ko 539 Yaasin, 7 fan. Kooku àddunaam, bu fekkee ne borom subhaanahu wa taala tudd na ko ci am, kenn du ko ci tee xéewal. Ala kulli al dana ubbee ko, ala kulli al dana am yëkkati ko, dana am yokkute. Ba tey nag ci mbiru këyit boobu noonu nga ma laaj léegi. Surat Yaasin gaaw na ci lool. Képp ku ko mën, yomb na. Bis bu set boo yeewoo suba tey, incha Allahu taala, jàngal surat Yaasin. Bu ngoonee nga jàngat ko, suba gi juróom-ñaar, ngoon gi juróom-ñaar, mu jox la 14 di wahaabu gi, nga ñaan ci Yàlla këyit. Mënoo koo def weer te këyit di tegu sa loxo, bu fekkee ne yaa ngi koy jàng-jàng gu sell, macha Allah, incha Allah.
Cheikh Mohamed, lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Alhamdulilah, di sant mboolem koo xamante ni teewlu nga lii, di ñaan Yàlla lépp loo xamante ni wax nañ ko fi mu nekk njëriñ, tabarkalla, macha Allah. Te nag ñi nga xam ne, macha Allah, tabarkalla, borom subhaanahu wa taala dafa dogal ñu dox ba dajeeg vidéo bii, ah, na leer ne borom bëgg na leen dimbale.
Affaire gànna bi tamit faa nga wax ci laata ngay tàggatoo.
Waaw, loolu dinaa ci wax, tabarkalla. Ku gis vidéo yi na leer ne borom subhaanahu wa taala bëgg na laa dimbali. Ndax lan? Yàlla waxtu wu nekk mu ngi yebal ay doomu aadama yoo xam ne boo dajee ñoom sa soxla faju, te loolu neex naa xam. Waxuma la nitu diine yi, waaye am na nitu àdduna yoo xamante ni keroog boo dajeek ñoom sa mbir dafay fa lay jaree baax ba faw. Waxuma la ñi nga xam ne dañuy liggéey ci wàllu kurus, ñi nga xam ne dañuy liggéey ci wàllu alxuraan, loolu moom tabaarkalla, macha Allah. Bu fekkee ne mbiru Gana Gueye boobu noonu.
Affaire couleur LGBT.
Ah waaw, doomu aadama moom li nga nekk da nga ko war a gëm. Yàlla ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamal nañu ne man kaana lillahi kaana llaahu lahu. Képp koo xam da ngaa nekkal Yàlla, borom subhaanahu wa taala ala kulli haal dana nekkal. Te Yàlla xamal nañu ne ñu mboolem koo xam ne da ngaa bàyyi dara ngir moom, dan la jox li ko gën. Gana Gueye mii lii mu def nii, tabarkalla, macha Allah, dëgg la ci moom te ak njullit moo tax mu woon ko. Di ngeen gis ci moom yëkkatiku koo xamante ni kenn mësu koo calculer. Mbooleem loo xam ne ñee pare woon nañ pour xañ ko ko, ndax mbiru yu safaanoo yooyu, ah, borom subhaanahu wa taala dana ko remplacer ak lu ko gën. Lii nag leçon la ci mbooleem koo xam ne da ngaa nekk ci bërëb di fa ut am-am te na nga koy amee dëppoo wut ak sa diine. Kooku ala kulli al da nga cee war a génn, da nga ko war a bàyyi. Te boo ko bàyyee, borom subhaanahu wa taala dana la jox loo xam ne moo gën loolu. Incha Allah, lii mooy li nga xam ne bëgg nañ ko fi yëkkat ci ay kàddu. Di leen sant, di leen gërëm. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ay ci mbokk yi, dégg ngeen waxtaan wu am solo wi nga xamante ni Serigne Mohamed Thiam borom këwoon waxtaan na ko, mu nekk waxtaan woo xamante ni lépp njariñ la. Numéro téléphone yaa ngi noonu affiché ci suufu écran bi, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.